Sooratu Nuun. Nuun benn xaraf la ci xarafi alquraan yi. Am na ñu ne nuun wenn jën la, jën wu mag moo tudd nuun. Waaw, nuun ñu ne innahu ismun muxtatihun min ismihi rahmaani. Nuun tur la ci turu Yàlla wa nga xam ne moom la ñu tuddee rahmaani. Ñu dagg raaga ak xaaga ak miim gi mu des nuun ga. Loolu Yàlla namm ci nuun mooy arrahman. Am na ñu ne déedéet, nuun Yàlla ngi ci namm annasiiru, ñu jël nuun ji dagg la ci jiitu. Ñu ne déedéet, nuun Yàlla ngi ci namm annaasiru mooy aji dimbale ji, ñu dagg nuun nga ba tey. Ñu ne awin nuuru wala jéene ñu ne nuun gi li ci Yàlla namm mooy leer, muy nuun, nuuru nuun gi. Am na ñu ne nuun gi Yàlla mi ngi ci namm insaanun, nuun googu moom la ci namm, muy nuun ak insaan. Am na ñu ne déedéet, nuun gi Yàlla mi ngi ci namm qur'aanun, nuun googu la ci Yàlla namm. Am na ñu ne déedéet, nuun gi Yàlla mi ngi ci namm furqaanun, gi tàqale dëgg ak fen, moom la ci Yàlla namm. Am na ñu ne nuun gi Yàlla mi ngi ci namm bayaanun, mooy nuun googu gi firi leeral. Am na ñu ne nuun gi Yàlla mi ngi ci namm makkaanun, gi firi barab, nuun googu la ci Yàlla namm. Am na ñu ne nuun gi Yàlla ngi ci namm samaanun, gi firi jamono. Am na ñu ne nuun gi Yàlla ngi ci namm kawnu bi firi monde bi, nuun googu. Am na ñu ne déedéet, nuun gi Yàlla ngi ci namm kun, boo ne kun nuun googu la Yàllaay wax. Am na ñu ne déedéet, fa yëkku nuga la, moom la Yàlla namm ci nuun gi. Waaye daal li gën a màndu te boroom xam-xam yépp dëppoo ci ànd ci mooy Yàlla rek a xam baatu nuun bii lum ci nam. Allahu ahlamu bil muraadi nuun. Ndax am na ñu ne sax de nuun gi xasam la, xasam moom laa wax fii aadu hurufil hijaa allahu ahlam, loolu la ko firee. Ñu am na ñu ne déedéet, nuun gi xasam la de, Yàlla dafa ko dafa nëbbu, dafa bëgg a wax wan nuun, maa ngi gën ci nuun, wal qalami, maa ngi gën ci xalimba ga, loolu la ci Yàlla namu. Ñu ne taawilkat yi ñooy wax loolu. Ñu ne wa qiila innahu alhuut, ñu ne mooy jën wa, alla si jën wa nga xam ne ala sahril ardi, ma ngi ca kaw suuf wala ma ngi ca biir suuf. Ñu ne wa alayhi, am na ñu wax ci nuun gi ne fa xarful xasam la, xarafu ngëñ la, muqaddaratun dañ koo nattale, taqdiruhu wa nuun wal qalami. Qaala ashaabu sayri wal axbaar, ñoom dañoo wax ne lama xalaqa laahu al arda wa fataqaha safa aradina baasa min tahtil harsi malakan fa habita ilal ardi hatta daqalal ardina safa hatta dabataha. Am na ñu ne Yàlla bi mu bindee suuf ak asamaan, suuf ak asamaan dañoo takkaloo woon. Bi ñu takkalee nag, bi leen Yàlla xaajalee, Yàlla dafa yebal benn malaaka mu baye mu ñëw, benn malaaka mu baye ko ca xaras tal xarsi malakan fa habata ilal ardi hatta daqala, ba mu dugg aradiina safa ba mu àgg ci juróom-ñaari suuf yi. Su ma dabbataxaa topp mu dégg nga de mu tëj ko. Malaaka ma nag ba mu nekkee ci suuf sa, falam yakul li qadamayhi mawdi'u qaraar, malaaka moom ma nga nekk ci suufu salaat, suuf ba mujj ci suuf si. Waaye malaaka ma nag xamul fu mu teg ñaari tànk ya ndax diisaayam. Fa ahbata laahu taala min firdawsi sawran lahu arbauna alfa qarnin, Yàlla xebal jëlee ca firdawsi benn yëkk woo xam ne yëkk woo ba muy ñëw xam na 4000 bijjën, wa arbauna alfa qaa'imin ak 4000 tànk.
Wa jaala xaraara xadamil malaki ala sanamihi, yëkk woowa nag moom la Yàlla ron ca ruuf, ca suuf, ca suufa suuf. Malaaka moomu mee doon wax léegi jël tànkam ya teg ca kaw jagaj ba, waaye ba nga ko ca tegee sottiwut. Falam tastaqir qadamahu, ndëggu la dëgërut. Fa aqasalaahu yaqutatul qadra min ahla durjatil firdawsi xalsoa masiratu xamsa miati sanna fa wadaa bayna sanaami sawri ila usniha rek fastaqara. Yàlla comme léegi yëkk wi mantu téye malaaka mi ndax amul fu mu teg tànkam. Yàlla dema waxaat ca aljana nañ ko indil benn xeer bu nekk firdawsi. Xeer woowa boo seetee ni mu guddee, mi ngi guddaaya bi mi ngi toll doxab 500 at. Xeer woowa bañ ko indee ci ron suuf malaaka ma, fa wadaa bayna sanaamil sawri, ñu teg ko ca kanam ca diggante jagañu yëkk wa, ilaa an fii mu jëm ca bakkan ba, ilaa usni mu jëm ca nopp ba. Fastaqara alayha qadamal malaki, malaaka ma jël tànkee teg ko ca kaw xeer wa. Wa qurunu saalika, béjjën ya xaarijatun min axtaali ard, béjjën yi nawa dafa rëy rëy ba dañoo génn ca dégg nga de ca fa suuf sa yem fi boor bu ne. Wa min xaaruhoo tuñ ya fil bahri ma nga nekk ci biir géej gi, jën wu rëyee noonu wala yëkk wu rëyee noonu. Foofu moom yëkk wa yatanafasu kullu yawmin nafsan, bés bu ne day nooy. Mu ne fay saa tanafasa maddal bahru, bu nooyee géej gi yëpp ay dem, mooy bu nooy génne géej gi yëpp lay fanq. Wa isaa radda nafsuhu jasaral bahara, bu dellu defaatoo ñoddi ko géej gi yëpp day del siaat ñëw. Waaye nag falam yakun li qawaa'imi sawri xaraar, waaye yëkkoo ba tey fu mu teg tànkam yi ba dëgër pour suuf sii ñu toog mën a dëgër ba du am benn problème, amagu ko. Yàlla na ko danaa la tegal loo xam ne boo ci tegee da na tekk de, moo tax suuf si na tekk ba léegi yëngatuwul de. Fa xalaqa laahu saxratan, Yàlla bind benn montagne, benn doj, ka xal si sapp samaawaati wa saba aradina, xeer wa ma nga xem ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Fastaqara xawaatimu sa sawri alayha, yëkk wa jël tànk ya teg ca kaw xeer wa. Waaye saxaratu lati qaala Luqmaan libnihi, mooy xeer, gis nga alquran ni mu doyee waat, mooy xeer wa Luqmaan doon wax doom ja naan kon fa takkun fi saxratin innaha in takku misqaala habbatin min xardali fa takkun fi saxratin aw fi samaawaati. Lu mu ci tegoon yati bi Allah. Suleymaan ne doom ji, sama doom, góorgóorlu di def lu baax, góorgóorlu di def lu baax, na nga moytu lu bon, na nga xam ne lépp loo def ak lu mu tuuti tuuti, la nga def lu mu tuuti tuuti tuuti, su fekkee ne ci biir xeer woowu ñuy tudde saxara bi, ca biir xeer wala nekk, xeer wala muy rëy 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 rëy, yawmal qiyaam Yàlla dana génne jëf jooju ak la muy tuuti tuuti walla ko. Moo tax sax boo demee ca borom xam-xam yi ñuy wax ne kuy wut lu réer, aaya boobu moo koy feeñal. Innaha in takku misqaala habatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fil ard rek yaati bi Allah, Yàlla dina ko indi lu mu tuuti tuuti rek. Wa in kaana misqaala sarratin xayran yara, du loolu koo jàng sarra misqaala, lu mu tuuti tuuti Yàlla da koy wane. Wa man yaxmal misqaala sarratin xayran, waaw, wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yarahu, Yàlla ne lu mu tuuti tuuti. Te pepp nangekat ne nañ daal tuuti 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 ba nga xam ne gis ko du yomb. Xam nga ñu ne nuñ koy misaalee, jant bi bu fekkee dafa tàkk génn ba jam ci sàkket, bu génnee nga gis ceeneer ga di dugg ci biir ceeneer ga boobu, da nga seen luy law luy daw, mu leer la lële lële moom du jant bi, jant bi ko niir rek. Loolu dafay woyof ba nga xam ne du mën a àgg suuf, du mën a àgg kaw. Loolu la muy tuutee, lu mu tuuti tuuti ba toll noona, boo ko jëfee Yàlla dana ko fay. Mu ne kon xeer woo la, xeer wii nag ñi bëgg a wax nii di ko jàngale, nga xam ne xam ne asamaan juróom-ñaar ak suuf, borom jalaal bi nee na moo tolloo xeeru Suleymaan Luqmaan ba. Falam yakun li saarati mustaqar, waaye nag Yàlla mooy kërim. Xeer yi boobu bi mu ñëwee ñu dugal ko ci biir géej gi manto dal. Fa xalaqa Laahu taala nuunan, mu ngoog loolu laa bëggoon a dikki nag. Yàlla bind benn nuun, nuun mooy jën, nuunan wa huwa alhuut, ngi ni alhasir. Moo tax kon bu ne la saar wi hóot la, nuun bi hóot la, jën. Yàlla bind benn nuun, benn jën hóot.
Asim fa wadaa saxrata ala sahrihi wa saa'ira jasadihi xaalid. Yàlla karim, Yàlla daa bind malaaka ne ko demal téel ma suuf. Malaaka mi ñëw téel suuf si ba pare xamu fu mu teg tànk ya. Yàlla xebal benn jën, benn yëkk ca aljana ne ko demal ronu malaaka ma, malaaka ma yéeg sa kaw, jël say tànk, tànkam teg ko ci kaw sa kaw. Malaaka ma ñëw nekk comme yëkk, malaaka ma jël bi xenu suuf si, jël tànk yi teg ci kaw yëkk wa, di bëgg daanoo moom mantu sotti. Yàlla ne demal leen ma aljana gaaw ca firdaw si ngeen andi ma fa wenn xeer wuñ liggéey ci yàqootutu ak xadra. Ñu andi xeer wa, xeer wa ma nga xem ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ñu teg ko. Xeer wa moom it bañ ko tegee mu am problème, ndax ci biir ndox ma lañ ko teg te mën naa dégg. Xeer wa commencé di baj baji ba tey suuf si amagul li ko téye mu dëgër. Yàlla liggéey benn jën, nuunan benn jën, jën woo nag moom lañ tuddee saar wi. Ñu liggéey benn jën, jën wu mag a mag a mag, ñu jël jën wa, xeer woowa, wurus woowa, ñu teg ko ca kaw gannaawu jën wa. Waaye balaa ngay xam ne ñu ne jën waa rëy, bañ boole suufi juróom-ñaar, boole yëkk wa, boole malaaka wa ak xeer yi yëpp, bañ ko tegee ca kaw jën wa, jën wa dafa ko xëppee ba mel ni yow moo jël benn jaaru teg ko ci sa kaw loxo bi nii. Ah, mu ne was gisoo, mu ne ala sahri wa saa'iri jasadi xaalin wal huutu alal bahri. Mu ne te kat jën wi moom it li muy rëy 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 mi ngi ci biir géej gi. Wal bahru ala man ni riihi. Mu ne géej gi xam ngeen lu ko téye? Ñu ne ngelaw. Géej gi nekk ci suuf, ngelaw a ko téye. Mu ne wa riiwu xam nga lu ko téye? Xalal qudrati, kattanu Yàlla moo ko téye. Boo demee ca téere boobu ñuy tuddee Badaayir, ba mu ko toppee ba ca kaw, mu ne am na ñu ko toppoon di ko gëstu suuf si, bañ koy gëstu bañ demee ba mujj dañoo mujj suuf dugg ci diina, ndax dañoo wax ne gis nañ ne daal suuf ga lëndëma ca ne, lëndëm woo dañ gis ne tur Yàlla moo ca nekk, tur Yàlla kese, tur Yàlla kese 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 kese. Nga xam ne kon qudratulaay tur Yàlla moo téye suuf sii nii tey ba ngànku. Moo tax ba may liir ci benn téere mu ne asamaan ak suuf bi ko Yàlla bindee ba mu dëgër, keroog bi muy bind asamaan ak bi mu bindee suuf ba pare, mu ba lépp pare, mu installé muy installé yëpp, doomu aadama yëpp nekk ci, dafa yebal benn malaaka ne ko dund doomu aadama ak suuf yëpp benn baat laay doon, bés bu baat bi pare àdduna tukki, te baat bu tur Yàlla lay doon. Keroog bi Yàlla bindee suuf dafa yebal benn malaaka bind ko, lu rek ko tax a jóg, mu tàmbali bëgg a wax laa ilaha illallah. Keroog bi ko Yàlla bindee la tàmbalee laa ma nga illa, xaw ma nag léegi ci illallah la toll wala déet, waaye bés bu àggee ci illallah keroog la addunaay tukki. Waaw, keroog la addunaay taxaw. Ngeen xam ne kon Yàlla ay mbiram yéeme na. Fa qiila kullu dunya bi ma alayha harfaani, ñu ne àdduna yépp Yàlla ci ñaari xaraf la ko téye, ñaari xaraf dong. Ah, ñaari xaraf yooyu jar naa xam de, ñaari xaraf yi Yàlla téye àdduna, ñaari xaraf dong la ko Yàlla téye, xarfaan. Gis ngeen ko de. Qaala laha aljabbaaru subhanahu wa taala wa tanasa wa taqaddasa. Xam nga ñaari baat yi mooy lan? Ñaari xaraf yaa ngi mooy kooni fa takunu kun fa yakun. Ñaari baat yooyu la Yàlla téye asamaan, kun fa yakun. Suuf si Yàlla fa ne ko waaye taxawal nag, dalal nag, xoolal indi naa malaaka nga ne doo dal fa xàttanoon la, ma indi aw yëkk nga ne xàttanoon la, ma indi xeer xàttanoon la, ma indi jën xàttanoon la. Léegi nag xam nga lu ci nekk, kun, waaw, nel tekk. Suuf si na tekk ba tey, ñu ci tabax suñuy bâtiment mu ne tekk rek, ñuy xotti ay tëli mu ne tekk, mu ne degg rek fi mu dekk du fi jóg. Jalla jalaaluhu waa sa kamaaluhu. Waaw, léegi nag wal qalami, loolu mooy nuun. Alquran dafa sakkante ca nettali haadi ñas ba daal ca nuyo waaja ba mu ne dafa sakkan, waaye alquran dafa sakkante. Seetal lii yëpp ci nuun. Wal qalami ñëwagul di seetal wal qalami. Buur nee na nuun, maa ngi waat ci jën woowu. Wal qalami, maa ngi waat itam ci xalima gi nga xam ne mooy bind dogal yi. Dogal yi moo koy bind, xalima gi. Ji nga mu ne li anal qalama Nixmatun kallisaani, mu ne xalima googu xéewal la comme làmmiñ. Xan Ibnu Abbas awlu maa xalaqa alqalam, mu ne Yàlla lim njëkk a bind mooy xalima ga. Ba mu ko bindee xaala lahu uktub, daa wax xalima ga ne ko bindal. Xalima ga ne ko maa aktubu, lu may bind. Xaala mu ne ko uktub maa kaana wa maa yakunu ilaa yawmil qiyaama, bindal lu nekk léegi ak loo xam ne dana nekk ba yawmal qiyaama. Loola nag min xamalin ci jëf bindal, aw ajalin wala dig mooy dele bindal, aw risqin wala warsak bindal, aw asarin wala jeexit bindal, lii yëpp bind ko. Fa jara alqalamu bi maa huwa kaa'in ila yawmil qiyaama. Xalima ga daal di bind lépp lu war a nekk ci kaw suuf. Moo tax adduna gan xamatu fi, ndax ñëppoo juddoo ndoor, xamoo ñëpp ñoo juddoo ndoor. Wàcc bi rek a ci des, wàcc lépp kere la ko Yàlla bind, lii nekk ak lépp luy nekk. Moo tax sax léegi-léeg nit ñi di wax ci xaqiqa naan magante xamut, te wax nañ dëgg, kenn magul kenn. Fis yi yëpp Yàlla daf leen bind, ruu yi. Moo tax gis nga boo demee classe téere bu naqadee dégg boobu, téere bu góor goog naqadee dégg, fi xaalamil mulki wal arwaahu taabihatun li ruuhi wal jismi hasa xaayatul karami. Xaalamul arwaax dafa am benn xaalam mu ñu tuddee xaalamul arwaax. Xaalam boobu nga xam ne ci la Yàlla denc ruux yi, muy fisi doomu aadama yi, fisi yi ngeen xam ne mooy tax doomu aadama du nokk. Xaala wa booba, xaalam booba ruux yi yépp fa la dajoxoon. Xaalam booba ruuxu yonent Yàlla Muhammad fa la nekkoon, ruuxu Ibrahima fa la nekkoon. Ñu nit suñu ruuxu sax foofa lañ leen dajale woon ci benn kees. Ruuxu googa nag bañ dajee foofa, ruuxu yonent Yàlla Muhammad mooy xoon fa seef. Loolu la góor gi di nettali foofu ci téere bi foofu, fi aalamil mulki wal arwaahu taabihatu li ruuhi wal jismi hada qaayatul karami. Mu ngoog. Kon nag mu ne xalima gi keneen la bind loolu, lépp lu xew mu bind ko. Su ma xattama famal xalami, gis nga wax jàngoog, mu ne keroog bi bindi bi xalima gi bindee lépp lu nekk ak lépp loo xam ne dana nekk ci ëllëg, ca la Yàlla tëj xalima gi, coupé ko, na ko yow sa liggéey jeex na, yow loolu rek laa la soxla woon, pare naa, pare naa, yow soxlaatuma. Falaam yantiq wala yuntaqu ila yawmil qiyaama, dootul waxati dara ba yawmal qiyaama. Wa huwa min nuuri, ñu ngi ko bind ci leer. Ibn Abbas nag moom borom xam-xam bu rëy la, moom nag xam na, mu ne tuuluhu kama bayna samaa'i wal ard, mu ne xalima ga sax dégg guddaayam boo ko doon seet day mel ni asamaan ak suuf. Xam naa ne buñ duggee ci saar yu duñ mën a dem, te fu ne am na ngëneel yu ma war a ñëw, te seet naa sama montor ba na ne li ci des waxtu yi desut. Xam naa kon fañ koy tënk fii, su ko defee bu ñu xamee ay laaj ñu waxtaan ci mottali ci temps bi, ndax waxoon naa ne bu ñuy def tafsir bi nañu bàyyi laaj yi, ndax comme fañ koy jàllale ci ay rajo yooyu loolu taxoon. Su ko defee sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa xaaliquna wa rasiquna mawlana min ad-dahaidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.